Billahi min asheytaani rajim. Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Summa salaatu wa salaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki, tey ñëween ci xikmatul yawm buñ baaxoo di ànd ak yéen. Tey nag ñëwoon ci xadis bi nga xam ne ñu ngi ko solo ci Abi Hurayrata, ci waa ji nga xam ne dafa ñëwoon ci Seydina Muhammad na ko: inna li qarabatun asiluhum wa yaqta'uuni wa axsunu ilayhim wa yasi'uuna ilayya wa axlamu anhum wa yajhaluuna alayya. Fa qaala Seydina Muhammad: la in kunta kama qulta fa ka annama tusafihumul malla, waaye wala yasaalu maaka min Allahi sahiran alayhim ma dumtu ala dalika, parce que wala tastawi alxasanatu wala sayi'atu tudfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim. Waaye dafa ñëw Seydina Muhammad na ko: man samay dëkkandoor, inna li xarabatun asiluhum wa yaqtauni, dama leen di jokk, ñoo ñu may dog, may rafetal jëme ci ñoom, ñoom ñi ñaawal jëmee ci man, may leewatal jëmee ci ñoom, ñoom ñi ñagasal di jëmee ci man. Seydina Muhammad na ko: la in kunta kama qulta, bu dee li nga wax ni la demee, kon fekk annama tusifhumul malla, ñu ngi lay yokkuloo, waaye bul dëñ mukk di ànd ak Yàlla fekk ñu ngi lay tegloore yow da rafetal di jëmee ci ñoom, parce que Alquran moo wax ne: wala tastawi alxasanatu wala sayiatu tudfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim. Ki nga xam ne dañ koy lor, moom mi def ay rafetal jëmee ci ñoom, ki ko noonoo woon mën na bu mujj dem ba nekk waliyun xamim, xarit boo xam ne bu dëgg la. Adawatun ka annahu waliyun xamim. Moom la Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, benn yéeféer daan ko lor guddeeg bëccëg. Sidna Muhammad toog benn moment gisatul lor yi mu naan fa sotti yoo xam ne daan lor nit. Ñu la Sidna Muhammad laajte, ñu ne ko dafa feebar. Mu dem këram seeti ko, waaj na ko: yow man ma lay lor, ma feebar nga may seeti. Ashadu an laa ilaha illallah, daal di tuub. Kon kii ñaawal jëme ci yow, na ngay rafetal jëme ci moom. Ku la xañ tamit, booy maye na nga ko njëkkee. Loolu ñu leen noonu tey. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.